Miɗo wiyee Boubacar Diallo, conseiller agricole Sodagri, chef de secteur 5. Kono ɗo ɗo min woni noon ko secteur 3. Mba ngesa ɗo ko essai ji waɗa ɗo, essai ji maaro, kono ko variété ji kewɗi. Ɗo o essai ɗo, variété ji jeenayi no ɗo, waɗaɗi répété e répétition ji tati. Woni e o essai wonɗo ɗo amen. Jooni noon, kono ko secteur 3 ɗo, ɗo ko parcelle aji nayi waɗa ɗo pour essai ji. Parcelle aji nayi, ɗi fof, ɗi piw ko 15 variété woni waɗa ɗo expérimenté. Parcelle goɗɗo no dow to, ko variété gooto woni toon. Goɗɗo no ɓaawo men ɗo, ko variété ji ɗiɗi woni toon. E goɗɗo no fota waɗeede repiqué to. Woni 10e variété mo mi haali o ɗo. Kono 10e variété wonɗo ɗo, on noon ko to o fota waɗeede repiqué. Woni ferme. Kono ɗo total ko neuf variété waɗa ɗo, woni o pépinière wonɗo ɗo, woni 10 variété actuellement no nder ɗo. Ɗiɗo ko variété ji noon ko Africa Rice addi ɗiɗo e ISRA, ko kamɓe addi ɗi variété ji wonɗi ɗo. Ɗiɗo noon ko variété ji ko niveau pré-base. Ɗi adda ɗo ko pour waɗe test ndaare tawi ɗi comme ni no remirte ɗo, ni no ndemoɓe ɓe remirta ɗo, est-ce que no waawi yaadude e ɗi variété ɗi ko ɗi sohli ko. Jooni noon ko yaari e ndiyam ɗam kadi, ay ko ɗum tawi ɗi waɗa essai e saison pluviale o, woni e ndungu ngu, ndaara tawi ndungu ngu no woniri ɗo, tawi wawa yaadude kadi e variété ji ko landi ko e ndiyam. Ko ɗum tawi kadi ɗi waɗa ko takko station ɗo, en cas so ndungu ngu dardima, haray ɗi yahani, ɗi paran, ɓendani taw, ɗi waɗa pompe, ɗi pompane ndiyam, ndax wawa ɓendude. Ko ɓe haali ko rendement ji ɗi ɓendi, rendement ji ɗi no moƴƴi, so ɗi respectama condition ji ɗi ko ɗi landi ko. Jooni noon, kono kamɓe ɓenni bala heɓe haalde goɗɗum, goɗɗo no waɗa hen base o, jooni ɓe jonna producteur ji ɗi, kamɓe ɓe yiyana hoore maɓɓe. Ko ɗum waɗi tawi golle ɗe ko waɗa ko ɗo piw ko kañum e minen e producteur ji ɗi watta golle ɗe. Pour kamɓe kadi ɓe yiyana hoore maɓɓe, haray wona goɗɗo arta inna ɓe ko ni wayi, ko ni wayi. Jooni kamɓe ɓe yiyana hoore maɓɓe, annda, a, variété o kadi ko ni. Ko ɗum tawi gila ɗum ɗo offsetage o haa semis o ɓe fof puy ko minen waɗi ɗi, minen e producteur ɓe. Cycle o noon ko comme ɗi cycle jawtuɗi ɗo rek, ko entre 90 haa e 110 jours o, variété ji ɗi, ndax ko variété ji 15 variété ɗi fof cycle o no nden hakkunde ɗon. Ɗiɗo, ay, comme ni no mi wino naane rek, parcelle ji ko tawi ɗi waɗa ko sera station ɗo, ko en cas so ndungu ngu, comme ɗi yawaka aweede, ndax ɗi ɗiɗi ɗi fof ɗi awa e mois d'août ɗo. Iɗa ɗo aweede no awa le 18 août, iɗa andi 18 août tawi danaka awgol, danaka yawti. Sakkitiɗo aweede no awa le 28 août. Kono hiɗa andi awgol ngol sa tardi seeɗa. Ko ɗum tawi ɗi waɗa ko takko station pompage o. En cas so ndungu ngu hewtinani ɗi après waɗe pompage pour e hewtina ɗi. Kono en cas hara on tuma no anda kadi ni ɗi, ni no ɗi waɗiri adapté o fewndo ɗo e ndungu ngu, ke ndungu toɓo ko, toɓo ngo ɗi accirani ndaara ni honno ɗi waɗirta adapté par rapport e ndungu ngu. Ɗon hay producteur o yiya en cas variété nangam fewndo waɗano toɓo ngo nde tarde ko ni o wonno, ko ni o, ndax o andoya en cas so waɗay mo tawi ko contre saison watta variété walla o waɗa mo ndungu. A fuɗo moom ɗon hedde ɗon ay awdi ndi no moƴƴi. E te hiɗa andi ko niveau kadi, te ko niveau pré-base o kadi. Awdi ndi moom hedde o fuɗugol ngol no fuɗi, fuɗa, fuɗugol ngol moom fuɗat tigi de. E cadre kadi engrais o, ni no sohliri engrais kadi. Sa ndaari engrais o yawa ko waɗde, kono hatta awdi ndi ha joni maaro ko no yaade ni no foti yarude. Ay gila waɗa semis, gila le, ndaar gila le 18 walla le 28 e joni. Engrais hari waɗanoka, urée waɗanoka, DAP waɗanoka, ko hannde e DAP o ɗo ga waɗede. Kono tawi ay maaro ko ha joni no ɓawli ni. Kono hiɗa andi hedde fuɗɗugol ngol moom ɗum noon no yaade moƴƴa. Eyyi, sa ndaari moom e variété ji waɗetenooɗi ɗo ɗi, comme Sahel o e Nerica o, sa ndaari hedde gawƴal ngal moom, comme sa ndaari variété ISRI o, ISRI 10 o, woni gooto e variété ji ɗi, on no moom gawƴal ngal no san gawƴal ngal no tiiɗi, mo ɓuri tidde gawƴal e ɗi variété ji wonnooɗi ɗo. Eyyi, te variété o moom, so heɓi kadi ndiyam le, so heɓi ndiyam, hay engrais o so hawi tardude sa, tawi o heɓi ndiyam, ko leydi ndi no hay wuurde ni seeɗa, o variété ko mawnay ɗo, o mawnay. E ni ni producteur ji gila fuɗɗa e jooni de, ni ni affaire o no respecta. Mi annda noon ko aroyta, kono fewndo ɗo ni ko watte ko hen fof no respecta. O traitement herbicide o, engrais o, e fof no respecta ni. Kana peut-être engrais o heɓi tardement seeɗa, kono ni gila producteur o gila waɗa semis, date de no inna semis, ko minen waɗi ɗi semis. Gila waɗa semis kadi so innama waɗde traitement herbicide, o ara e waɗa traitement. Ndax sa ndaari ngesa mba, sa ayi parcelle o no laaɓi. Parcelle o sa ndaari mo moƴƴa, sa andat kon producteur o respecti ko haala ko, ndax parcelle o no laaɓi. Hannde ko aleeji ɗi remen arno fewnutude pour ɓura laaɓude. Jooni ko yaari intrant ji ɗi moom, piw ko adduɓe awdi ndi, ko kamɓe addi intrant ji ɗi piw.
Woni ɓe, non, producteur o sotta e dara. Producteur ko watta, ko waɗde participer e golle ko watte ko faro, ndax o yiyana hoore mum. Ndax objectif o ko woni producteur o, o yiya maaro ko, kanko kadi o darana maaro ko hoore mum. Gila ko awa ɗon haa ko watte ɗon récolte, kanko o yiya maaro ko, comportement maaro ko, o ndaara. Hay kanko tawa o wawa waɗde comparaison entre maaro ko ɗi variété ji ɗo e ɗi ɗo wowno remude. Kono kam mo ko ɗum ɗo rewotora heen, kono ko heddi ko intrant e ko pompete heen fof ko structure ji ɗi addi. Ko ɗi variété ji waɗa ɗo, ko so ɓenndi, so waɗama récolte, ko ndemoowo o woodi ɗum. Kana foti exception gooto woni carré de rendement ɗa ƴetteteɗo ɗo. Il faut ƴettete carré de rendement, au moins structure o kadi e on carré de rendement waɗa estimé rendement ko maaro ko jonniri. Kono ko heddi ko puis ko producteur o jeeyi. Joni so waɗi ɗon kadi ko tawi no waɗani producteur ko tawi mo jonna ko pour e musidɓe makko producteur ji wonɗi ɗi ɗo, o wawa sendude e maɓɓe kadi au moins ɓe vari nda semence o ɓuura yaajude. Au moins kanko e hoore makko kadi so jonnaɓe semence o kadi, o wawa ɓe haalande, "Ah, semence o ko ni yaari, ko ni o yaari, ko ni yaari." Ndax o waɗi participer e golle ɗe fof. Ndax haray on tuma hay kanko sans encadreur o, kanko o wonat wawde wonde encadreur e ɓen ɗon. Ko mi mbajoto remooɓe, ni moom, miɗen tori taw so ɗo ko awa ɗo so yeehi ha fewndoyke e récolte ha fof ɗumannama, so waɗi on tuma sensibilisation, on tuma min fuɗɗoto sensibilisation, te on tuma kadi ko joom ɗi parcelle aji, ko kamɓe wonta yeeso, ndax kamɓe ɓe tawama ko watte ko waɗa ko ɗo fof, on tuma ɓe wawa waɗde sensibiliser kamɓe e hoore maɓɓe, musidɓe maɓɓe producteur ji wonɗi ɗi ɗo. Ndax so waɗi variété ji ɗi, no ɓe annda variété ji no wayi, ɓe wawa ndaarde kadi tawi variété ji ɗi ɓe waɗat ɗi contre saison, walla ɓe waɗat ɗi comme ndungu ngu, walla kadi ɓe naɓat ɗi ko vallée ji, ɓe waɗa ɗi toon essai kadi ɓe ndaara. Ko ɗum tawi, ko ɗum tahi immaade o essai expérimental quoi.
Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Innde an nden ko Baba Keɓe, Kaɓe no mi jeeya. Ko mi producteur secteur 3 et 4. O ngesa o, min fuɗɗino aawde ɗo. Après, Sodagri noddi kam, ɓe jogii maaro anndanta, ɓe faala waɗde ɗum essai e parcelle am. E so mi jaɓi ou bien mi jaɓaani, mbimi vraiment on côté mina jaɓi waɗugol ɗum on maaro pour mi waɗa mbo essai. A vraiment ɗo alaa ko bittini kam ɗo. So depuis ñande men fuɗɗi o golle, alhamdulillahi rabbil alamin, alaa ko bittini kam ɗo e golle. Ko sertini parce que o no ɓe fuɗɗi ni, e minen ko min fuɗɗirta kon presque no jogii différence ji buy. Minen no min awirta e ko no ɓe awirta kala no jogii différence ji buy kala. No serti buy parce que sa calcule o maaro ni, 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 mbo heɓani taw 2 mois. Sa laari jalluɗi ko ɓe fuɗɗini yaltude kon, par rapport e ɗiɗa awdi ko min awata kon, différence o no ɓuri normal. Mo jogii différence ji anndanta heewi quoi. Ɗo ni, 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 ni. Ko bittini kam ɗo tan caɗeele an nde woni ko ndiyan ɗan tan taw. Ko ndiyan tan. Ko heddi kon alaa ko bittini parce que traitement waɗama, engrais waɗama, ngesa mba na laaɓi no ni, ni caɗeele nden piipi ko ndiyan ɗan rek, ɗum tan mi wuli. Alaa, min signani e maɓɓe contrat. Ko min haala kon ko ɓi ɓe wallay kam, essai waɗa ka ngesa am. Ɓe kala woni awdi, woni urée, woni engrais, woni produit kala foti waɗde toon, ko maɓɓe ƴettata ɗum responsabilité ɓe waɗa e ngesa o. Si yahi haa maaro kon ɓenndi noon, ko fota ƴettude kon ɓe ƴetta, ko heddi kon ko min woodi, min producteur on. Non, ko kanji ɗiɗi pi mi watta. Si ɓe addi feere maɓɓe, min yaada e maɓɓe. Si ɓe hooti, min mi ara, mi waɗa ko mi foti waɗde kala e ngesa o. Wo mi heɓi yaakaar, parce que ni ko mi haali rek naane, trace on ko ƴetti départ ni. Si Allah waɗi ndiyan ɗan mankani, ɗum ko alhamdulillahi rabbil alamina. Ha ɗum kam mi fuɗi ɗum yiide, si mi salno mi nimisayno. Ɗum vraiment on côté mina welti Sodagri ɓe. Surtout encadre mina welti on côté normal. Parce que minen ko min wowi kon, min waɗay sakuji tati e parcelle. Ɗum sa calcule presque 160 kilos min waɗay ɗum e nder parcelle. E parcelle essai o sa laari ko min waɗi ɗo ko yawtano hay 100 kilos presque. Kono donc différence ko mi yii toon ko vraiment alhamdulillahi rabbil alamina. Serti normal parce que o awdi ko ɓe addi ko, ko awdi normal, hay fuufe goro a yiyata. Hay fuufe goro a yiyata, ko awdi laaɓɗo pos, pos, pos a yiyata. Jillani kala, sa laari an tigi producteur a annday vraiment ko awdi moƴƴo ni. Vraiment mina welti ɗum buy buy parce que pour honno mi welti. Hannde hannde si Allah waɗi o moƴƴi ɗo, minen producteur ji bassin Anambé 3 et 4, minen min yiyay nafoore amen to. Parce que o si moƴƴi wona min tan, ko bassin on pi moƴƴana. Mi waaway waajude de no ɓe ɓuri wakkilaade o awdi ko ɓe addi ɗo kon si moƴƴi.
Si Allah jaaɓi, inchallah, min wawa wadde distribué e nder secteur on pi heeɓa. Par ce que sa calcule o rendement makko ɓurta rendement L19 on. No mi yii makko, no mi yii trace makko ni, ko makko ɓurta L19 on rendement. Si Allah jaaɓi, ala komi yeyta, komi feccira, par ce que min ko fi Allah mi heeɓiri. Kono sa heeɓi fi Allah, wata waɗ ko andanta moƴƴani ko, komi fecciray e producteur ji andanta ɓe waɗi, ɓe wakkili pour remugol.
Maa ngi tudd Seyni Ndoye, nekk conseiller agricole fii ci Sodagri. Di ñu dénk ma lépp loo pour di coordonner activités yi nga xam ne day tourner autour du périmètre aménagé. Essais yooyu dafa nekk ay variété, parce que day si suñuy partenaire ku mel ni Africa Rice, ba nga xam ne dafa nekk kii centre bu mag buy yëngu si wàllum recherche ceeb ak ISRA. Dañuy yónnee ay variété yu yees yoo xam ne ñoom ñoo ko créé. Léegi si biir loolu, comme dañ nekk si suñu zone d'intervention, mun ñu xëy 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 indil baykat bi ne ko lii ngay def. Il faut que ñu def ay vitrine, ñun ñu bay variété bi si ay parcelles yoo xam ne day nekk vitrine, pour que ëllëg bu demee ba Yàlla def parcelles yooyu ñor, baykat yi buñ ñëwee, buñ ko gisee, ñoom seen jëm bopp dinañ mën a apprécier seen bopp variété yi, ana ban moo gën, ban moo gën si fii, si côté goût beeg, gaawaay beeg, màggaay beeg, surtout adaptation bi. Ñun dañ siy kii par rapport ak nos conditions climatiques yi ak façon yi ñuy fertiliser. Donc yooyu yëpp dañ ciy yëngu. Mais bu ñu indee variété bi di def vitrine, dañ koy bàyyi tamit d'une part mu nekk pratique paysanne, béykat yi niñ tàmm di liggéeyee, parce que bëgguñu ñëw aussi ñu changer habitude yi bu gaaw, ñu kii ko ndànk, ñu dem leen bàyyi leen ñoom ñu liggéey niñ tàmmoon di liggéeyee, pour que su fekkee dafa am ay amélioration yu ñu si war a apporter wala ay correctifs, ñu mun nañ ko changer si yeneen at yi kii. Donc lii dafa nekk ak tàmbali, mais mbébét bi dafa nekk ñu continuer ak ñoom si contre saison bi, ñu dem ak yeneen at yi di ñëw, incha Allah. Producteur dañ leen di jël nii, kii choix bi day aléatoire, du ñu xool rek ne gis na ki diw moom moo ñu neex, nañu dem si parcelle am ñu def ko. Mais dañuy ñëw gis benn producteur boo xam ne parcelle am disponible na te jege na aussi kii pour le suivi, ñu dem def foofu essai yi. Mais ñun dinañ ko gunge aussi, parce que dinañ ko jox semence, dinañ ko jox depuis préparation du sol bi, danañ gunge producteur bi si bay bi, jox ko semence bi ak accompagnement si engrais ak herbicide, mooy produit yi muy soxla yëpp, ba keroog muy pare. Après ñu am résultat yi, ñu partagé ko ak moom. Léegi bu ñu demee ba si njeextal bi, moom dina woo ay naataangoom baykat, ñun ñëpp ñu ñëw, ñu mën a def appréciation. Essai bi amul crédit, amul crédit boobu. Ñun dañ ñëw, liñ siy soxla ak Africa Rice lim siy soxla mooy ay résultats. Ñun dañ fay jaar souvent di def ay observation pour mën a xam comportement bi, naka la culture bi toogee, naka la ko béykat bi di toppatoowee. Donc suñu amee loolu noonu, moom moo ñuy permettre pour que bu ñu waree introduire variété bi si biir zone bi, dinañ ko mën a indi ak ay recommandations yu spéciales pour la zone de Anambé wala yi nga xam ne day dem si bas-fond yi ak plateau yi. Bu ñuy dem, ñu mën a xam bu ñuy dem naka la ñuy accompagner producteurs yi ak conseils yi muy àndal. Béykat moom moo ko moom, bu ñu ko joxee après moom lañ koy moom. Peut-être mën nañ ci def, bu ñu demee ba soxla goût bi, mun nañ ci jël tuuti ne dañuy organiser pour def ci togg añ, xool benn variété ne dañuy, parce que variété toll na ci 15 variétés yoo xam ne benn bokk seeg moroomam. Yii ISRA moo ko defar, yeneen yi stop Africa Rice. Léegi suñu paree, dinañ ci tànn yenn yoo xam ne dinañ def benn ndaje bu mag, ñu woo béykat yëpp toog, mun nañ toggaale boo fekk mu ñor, après ñu testé waale goût bi. Kooku suñu mbokku jigéen ñi, xam naa ñoom ñoo siy gën a mën a tontu, parce que loolu tamit dafay baax ci choix bi. Parce que bu fekkee da ngay togg, après pour togg ko mu xaw a jafe wala jigéen ñi miinuñu ko, day xaw a metti pour ñu mën ko nangu. Mais su fekkente ne kii nañ ba ci temps de cuisson mu gaaw, goût bi neex ak yooyu yëpp, su boobaa ñoom ñu nangu variété bi di ko utiliser fii. Su boobaa pour dugal ko fii, introduction bi day yomb. Yu benn bu si nekk am na caractéristique yi, ndax cycle bi day gaaw wala ndax day dana gàtt, buy def 3 weer la wala buy def 4 weer la, wala ndax pour riziculture irriguée la, pour irriguer la, wala ndax mën na dem ci plateau, wala ndax pour bas-fond la wala vallée. Ñun yooyu yëpp dañ koy jël, ñu xoolaale ko, zone bu nekk ñu jël ñu yóbbu. Wax dëgg Yàlla, alhamdulilah, parce que dafa nekk ay semences yu baax yoo xam ne dafa génn ci centre bi rek ñu yónnee ñu ko. Dañoo génn rek ñu yónnee ñu ko. Donc amul fi, dañ ko fii soog a ji. Donc day yenn yi ay pré-base, yenn yi ay base.
Moo tax kii saxin bi ni mu génnee moom, macha Allah, alhamdulilah. Am na si yoo xam ne am bañ defee test yi, am nañ 98 % de levée, yeneen yi am nañ ay 93 %. Donc yi si gën a néew, 93 % la. Incha Allah, bu ñu demee ba Yàlla def yëf yi antu, mu egg ba ñor, dinañ yooyu yëpp si lañ koy xoolaale, parce que ñun am nañ fi ay spécialistes yoo xam ne kenn ku si nekk dafa am lu ñu ko dénk. Am na ñoo xam ne dañuy xoolal par rapport ak adaptation bi, moom dina def ay observation. Am na keneen koo xam ne dañ ko dénk mu xoolal ñu wàllum cycle bi, maanaam dundin bi diggante biñ koy ji ak keroog ñu koy góob, ñaata temps lay def. Donc yooyu yëpp après mu jox ñu aspect bu nekk, ñu ne bi variété dana def tant de jours, bi variété dina def tant de jours diggante ñu koy ji ak muy ñor. Comme ça yooyu après tamit dana permettre baykat yi, en fonction des saisons, hivernage wala contre saison, ñoom ñu mun a def ay choix ba lan la ñuy jël. Ñu ngi xoolaale même façon bi ñuy defee engrais bi si biir kii bi, si biir parcelles yi, répétition yi. Ba ngeen demee, gis ngeen ne vraiment kii daf bëri woon ay, daf bëri woon, dañ leen délimité, mu bëri woon ay parcelles. Li ñu moom la ñuy wax parcelle élémentaire si benn bloc boo xam ne day def 9 parcelles. Si fële na le am ngeen si ñett, am na ñett parcelles yoo xam ne benn bu si nekk am na 9 parcelles élémentaires. Léegi benn bu si nekk dañ fay appliquer benn dose d'engrais boo xam ne bii dañ koy defaral DAP ak urée, beneen bi ñu defaral ko triple 15 ak urée. Am boo xam ne am na super granulé bi nga xam ne da ngay suul urée bi, boobu tamit dañ ko siy xoolaale. Léegi bu ñu demee ba si njeextal ba, dinañ def tënk benn rapport boo xam ne moom mooy tax ñu mën a xam exactement ban dose engrais ak ban engrais moom moo gën a adéquat. Parce que am na boo xam ne béykat bi si boppam dañ koy jox lenn. Am na si yeneen tool yoo xam ne dañ jox béykat bi ne ko demal nga ji ak même variété yi, moom mooy xool ni mu daan indi engrais, ni mu daan defee urée, ni mu daan toppatoowee toolam comme avant, moom noonu lay toppatoowee toolam, mu apprécier boppam. Léegi ñun de l'autre côté ñu def ak ñun kii facteurs yi ñu bëgg étudier si fertilisation bi. Après yooyu yëpp dañ koy tënk si rapport bi. Après am na yeneen spécialistes yoo xam ne bu ñu leen ko eggee, ñoom danañu waxaat ne exactement problème bi fii la wala problème bi fee la. Mun na nekk peut-être dafa tàmmul fii, wala condition climatique yi moom la miinul, wala fi ngeen ko def day jël ndox te kii bi bëggul ndox noonu, wala yu mel noonu daal. Soit mu nekk ci condition climatique yi wala condition pluviométrique yi, wala boo xam ne nangu na sécheresse, wala boo xam ne du résister. Am na yoo xam ne day résister ci sécheresse bi, lu ndox ñàkk-ñàkk, comme nerica yi par exemple, nerica de plateau yi. Am na ceeb boo xam ne il faut muy nekk pour am ndox, mais nerica de plateau yi par exemple, tey def nañ ci ay études ba nga xam ne mun nga ko def fi ngay def sa mboq, mun nga ko def fi ngay def sa gerte te du am benn problème, parce que def nañ fa ay amélioration yoo xam ne permettre na ceeb bi même su amul ndox dina mën a dem. Semence bi tardewul, mais xam nga tey dañ nekk dans un périmètre irrigué. Du si taw bi rek la ñu dépendre, parce que am nañu, boo xoolee côté boobu, fenn fu si nekk am na benn point d'eau ak benn station de pompage. Boo xam ne jour bu ñu demee ba Yàlla def na hivernage yi taxaw na te culture bi jeexalagul cycle am, danañ mën a taal foofu si station yi wala ñu jël pompe ñu taal pour mën a dugal ndox si parcelles yi. Côté yi ñu ko def yëpp, jour bu taw bi demoon tey ba arrêté tey tey tey, suba bu ñu fa bëggee dugal ndox dinañ ko mën a irriguer. Parce que loolu moo nekk, loolu moom moo tax ñu ñeme ko def, parce que dañ nekk si périmètre irrigué. Bu ñu bëggee arroser tool yi, dinañ mën a taal station yi mbaa ñu uti groupe moto pompe. Producteur bi xanaa rek mu gën a farlu si liggéey bi ak te comme dafa nekk kii variété bu yees boo xam ne peut-être moom mosu ko gis, dafa dégg-dégg rek la si amoon. Donc bu amee chance tey ñu jox ko ko, ne ko am sa parcelle, moom mooy vitrine bi pour yeneen producteurs yi, bu ñu ñëwee bii la ñu war a jël pour mu nekk royukaay. Après ñu xool ndax introduction bi dana yomb pour ñu mën ko yombalal, moom moo ñu mën a jàppale si liggéey bi, que ne lépp loo xam ne sant nañ ko fa ba nga xam ne dana tax gàncax bi mën a baax, mën a jur, am ay rendement yu baax, mu def ko foofu. Variété yi bëri na, ma xool, am na yu bàyyeekoo Africa Rice, am na bu tudd AR 708 H, am na beneen bu tudd AR 647 H, am beneen bu tudd AR 606 H, am bi beneen bu tudd AR 600 6 600 647 H, Am beneen AR 051 H yi nga xam ne ñoom ñoo bàyyeekoo fële Africa Rice ak yeneen xeetu Nerica yi, Nerica L19 ak Arica 11. Léegi yi nga xam ne dafa bàyyeekoo ISRA nekk na ISRI 10, ISRI 11 ak Arica 11 bi. Donc yooyu ñoom ñoo kii, yooyu ñoom ñoo fi ñëw, mais yëpp daal ji nañ leen, ji nañ leen. Am na si yoo xam ne sax ñun ñoo ko ñun xamoon nañ turu variété yi, mais semence ñu ngi siy soog a jot. Donc daf ñuy permettre, du béykat yi kese, mais ñun même sax ñun personnel technique bi fi nekk dañ ciy gën a jàngaale. Ne da leen homologué bu yàgg, mais même bu fi ñëwee tam bëriwul woon. Ñëw da mënoon na fi ñëw soit si ay cadre étude yoo xam ne dafa spécifique woon pour benn wala ñaari producteur. Donc ñenn ñi dañuy yëg, ñeneen duñuy yëg, mais bi yoon moom nekk na loo xam ne dafa large, moom moo tax ñu jëlal ko suñu bopp. Vrai que jox nañ ko ay baykat, mais gën nañ leen jege, parce que tey jii boo gisee ne ba ngeen fa demee fekk ñu ngi épandre engrais bi, même ba keroog ba ñuy ji, dañ ne béykat bi lépp lu fi am comme activité na nga woo personnel bi. Am nañ ay techniciens ak tout ça comme man mi, dañuy dem ñu jàpp si liggéey bi, fexe aussi mu jaarale yoon. Mais duñ dem rek pour imposer wu ne ko lii la ñuy def, mais dinañ ko bàyyi aussi ba wàccal nañ ko beneen parcelle boo xam ne foofu nee nañ ko defal ak sa xalaatu bopp. Non, am na ay différence, am na ay différence. Ñun yooyu dañ koy étudier waale en même temps, parce que daf si am yoo xam ne même ñun ñii ba si man mii di wax ak yow, am na si yoo xam ne ñun ñoo ngi koy soog a ji. Donc dañuy étudier waale. Am na ay fiche technique yoo xam ne dafa caractéristique variété bi foofu la nekk, si naka la grain bi mel, naka la ñaata cycle bi, ñaata jour lay def, nu mu toll ña en contre saison, en hivernage, ak composition kii beeg yooyu. Mais bu ñëwee, ñun tamit dañ koy ji fii nii, ñu xool ak condition climatique yi fii ni muy tawee, peut-être fi ñu defee test yi wala fa variété bi jógee, ni muy tawee foofu du ko tawee fii, peut-être mën na nekk ci zone irriguée et cetera. Léegi ñun yooyu yëpp dañ koy étudier waale, te daf ñuy permettre ñu kii waale ko. Site yi mu ngi nekk ci ñaari secteur. Am na bu nekk secteur 3. Secteur 3 am nañ fa ñeenti parcelles. Ñaar yi, benn bu si nekk def na genn wàllu hectare. Yeneen ñaar yi, benn bu si nekk def na hectare ak lu topp, ma xool, lu topp genn wàll ak tuuti. Am na tam beneen tool boo xam ne dañ fa war a def repiquage, dañ fa war a repiquer benn hybride. Hybride boobu tam dama ko kii Swarna 2 la, mu ngi bàyyeekoo Inde. Boobu aussi dañ koy testé waale, moom la ñu war a yóbbu pour répiquer ko secteur 4. Boobu préparé nañ ko ba pare, mais incha Allah si fan yi di ñëw danañ fa delluwaat. Xam naa ne sax du balaa 3 wala 4 fan dina fekk ñu kii ko, terrain bi préparé nañ ko ba pare. 5 hectares yu topp 0,5 hectares. Pour mën a indi nouvelle variété, parce que dañu gis ne parfois yenn xeetu variété yi ñuy def dañuy dem ba maanaam dañuy perte caractère génétique yi, parce que ni ñuy jëfandikoo variété yi la. Léegi dafa laajoon benn moment ñu def reconstitution du capital semencier pour que ñu mun a am yenn xeetu jiw yu baax. Loolu mooy waral ñu indi fi yenn xeetu variété yi, yenn yi pour tester leen, pour seen introduction mu mën a yomb fii. Am yeneen yoo xam ne dañ leen di indi, yoo xam ne suñu béykat yi xam nañ leen déjà, mu nekk ay pré-base, ñu jox leen ko, topp leen aussi pour mun a defaraat semence yi, pour mun a am ay semences yu baax. Du bassin Anambé kese, dafa wër Sénégal yëpp. Même boo demee vallée du fleuve, ñoom am nañ yooyu xeetu problème. Boo demee Casamance, am nañ yooyu xeetu problème. Mais léegi pour ñu dindi loolu, moo tax semence yi ñu indi mu doon ay semence de pré-base. Foofu moom li fa nekk lépp dafa nekk, dafa homogène, dafa homogène. Donc nekk na loo xam ne ñoom si centre yi mu jóge saytu nañ ko, xoolaat ko bu baax balaa ñu koy indil fii.